Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Assane Mbacké Gaynde Fatma ak mbooleem kilifa diine fi teew, di nuyu soxna yi, di nuyu taalibe yi yëpp, di sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu fekkewaat bis bu màgg bi ci yoonu murit, muy bis boo xam ne si ci la Sëriñ Moustapha, Sëriñ Mourou Moustapha Al Karim làqoo. Fépp fu njabootam nekk nag ñu koy màggal, màggal ko pour ñaanal ko suñu boroom yokk leeram, taasu ci barkeem, waaye màggal ko pour fàttaliku jëmm jooju, jikkoom yaag jëfam ya. Ginnaaw ba nga xamee ne jàng nañ, wàcce nañ ay kaamil ci suba, jàng xaside yi, ñi ngi ci jotaay bu am solo, jotaay boo xam ne moom lañ tuddee cérémonie officielle, pour waxtaane fi ci lu baree bari. Commencé ci kàddu yi nag ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Ndiaye, nga xam ne war naa wax ñëwaat ci solos bis bi, ndax yaakaar naa ne ñun ñu fi dajee ñëpp loolu moo ñu fi indi. Bu ñu paree toftal ca chef de village, parce que nag dëkk bi bu nekk daam lu ko jiite, sëriñ bi teg ko fi. Kon bis bu mel ni bu amee dina baax ñu jox ko kàddu mu dalal gan ñi fi jógee dëkk ak dëkk pour màggal bis bi. Bu ñu jógee ci sëriñ Cheikh, danañ jox sëriñ Modou Fall, parce que nag bis bi daayira yi dañ ci am solo lool, te daayira yi dañoo tënk ci fédération, moom mooy wax ci turu daayira yëpp, ñëwaat ci organisation màggal ren gi édition 2025. Buñ ci jógee danañ jox sëriñ Baye Semou Niang, moom mu wax ci turu magu dëkk bi ak mbokki dëkkandoo bi, lu ci am solo la. Bu ñu paree jox monsieur le maire, nga xam ne délégation bu mag la fi yabal, ki leen jiite di Madiaye Niang, di adjoint au maire du conseil municipal, door koo tëjee kàddu sëñ bi, mu soññi waat taalibe yi ci li ñu fi indi muy jaamu Yàlla. Waaye bala ñuy dugg ci kàddu yi, dina baax ñu dellu si ci gan ñi nga xam ne ñëw nañ ànd ak Serigne Assane màggal bis bi, nekk ay kilifa diine ñuy jógee Daaru Musi, te ku ne Daaru Musi ne Darma, ne ndax soxna Mbène Mbakke tax, soxna Mbène Serigne Modou Awa Balla, Serigne Modou Awa Balla, Maam Thierno Birahim. Ku ne Daaru Salaam it ne Taïf, Touba, fu ne gan jóge fa, suñ mbokk jolof yi ñëpp ñëw rek ànd ak Serigne Cheikh pour màggal bis bi. Ci ñooñu mën nañ cee lim Serigne Mouhamadan Mbakke Gaynde Fatma, ñu ngi ci jotaay bi. Serigne Moustapha moom Serigne Fallou Mbakke bu Cheikh Moustapha ñu ngi ci jotaay bi. Serigne Moutala Do moom Serigne Lamine Lo, Serigne Kara Diop Darou Moussi, Serigne Mor Diop mu Serigne Medine Diop, Serigne Lahat Dieng Seck, Serigne Cheikh Diagne, Serigne Aladji Diop, Serigne Bassirou Dieng section wilaya bu Touba, Serigne Cheikh Kane ànd ak Serigne Cheikh Fall, ñu ñëwee ci turu daaray Serigne Cheikh al Serigne Cheikh, waaye bokk ci également daayira Axi Baye. Serigne Thierno Fall ici moom it teew na fi. Loolu mooy kilifa diini yi nga xam ne ànd ñëw nañ ànd ak Serigne Assane magal maamam ju baax jooju Serigne Mourou Moustapha. Waaye ay monsieur le maire aussi ñëw na, yabal na fi délégation bu mag, ki ko jiitee di Madieng Niang, nekk adjoint au maire, ànd ak délégation bi Soxna Daboka, moom it di adjoint au maire, Samba Ndamaka nekk conseil municipal, Mbaye Thierno conseil municipal, Pam Diouf Niang, ñooñu ñoo ànd ak Composé délégation monsieur le maire ngir teewe ci bés bi. Waaye waa Touba it ku ni ci Serigne Bassirou Diagne moom it ñëw na ànd ak Cheikh Awa Balla ak Oustaz Baba Ndaw. Serigne Mourtada Lo léegi wax nañ ko, di chef religieux waaye di adjoint au maire de Touba. Serigne Bara Lo ak Serigne Moustapha Lo. Kon loolu moom lañ ne woon ne leen ko digtal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw teew ànd ak sëriñ bi ñu màggal bis bi. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, ñi ngi ñaan mbooloo mi ñu teewlu fu ci waay nekk, ñu commencé waxtaan wi. Li ma ko waxee léegi, kàddu gi ki ñu koy njëkk a jox mooy Serigne Mbacke Ndiaye, mu dellusiwaat ci bis bi. Ndax kat màggal yi bari na waaye wuute nan. Yii màggal dañ koy def ngir jamono ganeek jamono, waaye bii dafa nekk bis bi nga xam ne si ci la sëriñ bi làqoo ginnaaw ba mu liggéey liggéeyam bu rëy boobu. Kon day am solo, mën naa ne ginnaaw njàngum kaamil yi jàpp naa ne moo ci gën a am solo, parce que li tax mu am solo mooy fàttali gi day am solo, da cay baax, ndax loolu mooy sëriñ bi nga xam ne moom ba bépp taalibe bi bu fi ñëw di yóbbaale. Kan moo doon Cheikh Modou Moustapha? Ndax amaana jamono ji tëradi na tëradi goo xam ne ñu ci baree bari xëy na jaaxle nan, waaye buñ leen fàttalee jëmm jooju, jikkoom yaak jëfam ja, nit mën na cay jariñu ba bu demee defaraat toogaayam. Kon ñu ngi ñaan ñëpp teewlu Serigne Mbacke Ndiaye, bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Assane Mbacke Ibnu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, mu yóbbaale nuyoo mbooleem njabootuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma gépp. Waaye bu nuyoo Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, mu yóbbaale mbooleem njabootuk Serigne Abo Mbacke gépp. Di nuyu ñi fi teew ñëpp. Xam naa ci gàttal rek, ndax xañ na dëgg-dëgg waxtaan wi ci kanam lay doon, waaye ci cérémonie bi rek ñu ubbee rek kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha doomi Serigne Touba la ju ko njëkk a wuutu ba wuutu ko mettee. Ndax lu tax mooy ba wuutu ko mettee mooy Serigne Touba dafay jóge rek, amul kenn ku mas a yor ku dul Sëñ Touba, mu toll ci 40 at, yoonu murid toll ci 44 at. Moom 40 ans la am, yoonu murid amoon 44 ans. Mu taxaw temm ci liggéeyu Sëñ Touba boobu, mu jàllale ko. Yàlla dimbale ko bi mu ko wuutoo it wuutu nu metti, ndax ku ne xam na ne diirub 45 27 ba 45 amuñu indépendance, ci noteelu tubaab yi lañ nekkoon. Kon amul kenn ku koy dimbale ci yoon wi ci wàllu financement wala wàllu doole, lépp mu sumb ko. Ba tax na jàmbaar la woon ju amu fit, ju amoon jom, joo xam ne léppam ci xel mu rafet la ko doon defee. Damay wax ne sëñ Modou Sa li tax mu dimbale nu mooy li mu wuutu sëñ Touba, bu doon ay jëfam jëfi daanukat la, murit yépp dañuy yaru ci ak daanukat, nga xam ne kenn du defee am xel, lépp dañ koy defe ci daanukat. Waaye moom dafa ñëw wuutu sëñ Touba, lépp mu koy doxal ci saahir akom xel mu rafet. Lam waxoon nga xam ne ñépp war nañ cee bàyyi xel mooy sëñ Modou Sa dane woon: am naa yaqiin ci ne sëñ Touba ma jur, am naa yaqiin ci ne làq naa ngërëmam, waaye man Modou Moustapha jub moo ma doy. Am naa yaqiin ci ne sëñ Touba ma jur, am naa yaqiin ci ne làq naa ngërëmam, waaye man Modou Moustapha jub moo ma doy. Kon loolu ci la ni doxe ne sëñ Modou Sa musta dox ci lu dul ak njub. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen bi mooy yoonu murit fi mu ko yóbbu. Sëñ Fallou daana wax ne sof doo nga fi ne, waaye sos sun mag ju baax ji sëñ Modou Moussa def na ko. Ndax taxaw na temm ci ñetti ndénkaane yu ko sëñ Tuubaa dénkoon. Ba ca njëkk mooy bu ma fi jógee, bu ngeen fexee ba jële ma njaareem Yóbbu ma Tuubaa, bis dana ñëw ngeen xam ne yéen dong laa demaloon ci géej gi. Waaye bu ngeen fexee ba loolu échec, dana mel ni demuma woon ci géej gi. Kon buñ jariñoo ci tukki sëñ Tuubaa bi, nan ko sant sëñ Modou Moustapha. Ba ca des mu ne jumaa jii de am naa ndigal ci taxawal ko. Sëñ Tuubaa amoon na autorisation 1925, mais bi mu fi jógee danoo annulé autorisation bi, joxaat ko ne ko da ngay wut beneen autorisation. Jànkonteeg jafe-jafe yam jànkonteel yëpp duñ ko fi lim ndax dafa bari, waaye loolu lépp mu jéggi ko ba andi jumaa ji, tàmbali liggéey bi la 4 mars 1932 mu tàmbali liggéey jumaa ji. Métit woowu ak coono yooyu taxoon na keroog ba Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma wutee am médecin mu koy faj. Médecin bi bi mu ñëwee dane sëñ Cheikh sa baay bii dara jotu ko, ñàkki nelaw dong nga ko jàpp, bu ngeen fexewoon ba mu nelaw ñaari fan lu ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am. Ba mu demee sëñ Modou Sa laaj sëñ Cheikh ana lu sëñ Modou Moustapha lu docteur bi wax, mu ne docteur bi nee na ñàkki nelaw da la jàpp. Sëñ Modou Sa dane ko docteur bi de bu waxul dëgg yàlla jay na ko, ndax diiru ba fi sëñ Touba jógee léegi fàttali ko wa foo fi gëmme bët, xanaa fu ma ay nelaw dabee, ndax li ma sëñ Touba bataleel ak ñi ma sëñ Touba bataleel tëdd di nelaw xëju fi. Maanaam 18 at, 18 ans, mu ne fàttali ko foo fi gëmme bët, xanaa fu ma ay nelaw dabee, ndax li ma sëñ Touba bataleel ak ñi ma sëñ Touba bataleel tëdd di nelaw xëju fi. Jam-jam yi bari woon na ci moom, bam ne bu ma doon ab saakoo mënatumaa def pepp ndax jam-jam yu bari, waaye jam-jam yàlla muy bari bari fa ma jëm kenn mënu ma fàttee àgg, danaa àgg ci sëñ Touba laa jëm, ci danaa àgg ci sëñ Touba. Kon loolu moo doon Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Bis bii nag mooy bis bi mu génne woon àdduna, yoor yoorub ajjuma, ñetti fan ci weeru baraxlu ci atum 1945. Bis boobu kenn du ko fàtte. Moom nag moo doon bu ko kenn wooteel ab bis biir Touba, ndax ñaari bis yi sëñ Touba yi bëggul benn bis buy nuroog bis yooyu. Moo tax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne woon buntu kër fu sëñ Modou Sa am buntu kër na ni màggal màggal ji, sëñ Cheikh Mbacke ci joxe woon ndigal. Kon sëñ Modou Sa ngoog doon jàmbaar joo xam ne 1888 la gane jamono ba 1945. Xanaa ñu fàttali loo xam ne Serigne Modou Ndiaye Assane, sëñ Modou Ndiaye Assane moo ko waxoon fii ci Darou Salaam. Baye Mor Ñaan nee na 1963 daa màggal si Darou Salaam, biñ jullee timis sëñ Modou Ndiaye Assane ñëw ci rajo bi, jël rajo bi daan ne képp koo xam ne bu sëñ Modou Moustapha woote woon jihaad da nga dem ci jihaad ba, bisu ñetti fan baraxlu bu ñëwee ñetti bayit yii na nga ko jàng 59 muy dunduk sëñ Modou Sa, mel na nga sëñ Modou Sa woote na jihaad nga def ko. Mooy allahu min kulli karimin akramu man amahon xaadalahoo takarramu aslim kullaka anil imaani aslim lahu kullaka anil imaani wala simi lixsaani li rahmaani waajihoo bi sukri bi laa kufraani tukk fa isaa boo maxa niiraani. Nee na nga jàng ko 59, nee na dunduk sëñ Modou Sa la, nee na ku ko def mel na ne sëñ Modou Sa woote woon na jihaad nga def ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokki julli yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Serigne Assane Mbacké mii feggoog Serigne Mahmadan moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Di nuyu mboolem koo xamante ne ñëw nga ci bis bi, di ci dalal jàmm ñëpp, ndax bis la boo xamante ne ñun waa Daaru Salaam day mooy sunu bis. Ku ne am nga bis day, waaye ñun waa Daaru Salaam Darma ndigal li ci ni nga ko waxee léegi, ndigal li nga xam moom la sëñ Cheikh Mbacké joxe woon day, loola mooy ñu moo ci suñu wàll, moom lañ yor, moom lañ safoo, boole woon kook leneen. Kon nag képp koo xam ne déplacé wu nga ñëw ànd ak ñun bis bi, nga xam ne yëg nañ ko lool, di la dalal jàmm bu baax a baax a baax, di ñaan yàlla lépp loo fi wut ci sunu borom bet la fa ak xéewal gu ëpp la nga doon yaakaar. Ndax Serigne Assane dey bis bi ñor na ko ñor goo xamante ne képp ku mu xam yëgal na la ko, fas yéene ko ànd ak yow, ndax day moom dong moo ko ñor fi mu ne nii. Wax dëgg yàlla. Kon nag ci dalal googu ñuy sant bokki boppam yi nga xamante ne ñu ko limee léegi, ñoo ngi jógee Touba Daaru Xuddoos, jógee Daaru Musti, jógee Taïf, lim nañ ko léegi lépp. Xanaa beral ci nuyoo rek Sëriñ Mahamadan mii mu feggool ak ñi nga xamante ne ñooy doomi boppam, muy Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Mbakke ak ñi nga xamante ne ñëpp ñëw nañ ci wàllu diine, ñëw fekk su ko ànd kook moom ci bis bi. Ñoom ñëpp ñun waa Daaru Salaam ñi ngi leen di Sant di ci am mbégte lool. Di sant itam mbooleem dëkkandoo yi, ndax sëñ bi na mu ko waxee woon ci appel ba, nan yaatal ñëpp, noonu la ñëpp def. Kon nag dalal gi jàmm may sama kàddu, yéen a njëkk a dalal jàmm gan ñi, ndax yaatal ngeen leen, dalal leen, safoo leen ba tey ju njëkk cérémonie bi di xaw a jeexal. Loolu itam ci la ñuy am yëg-yëg bu baax di sant autorité administrative yi, tàmbalee ko ci monsieur le maire. Xam naa ngant rek moo ko jàpp day, waaye yàgg naa bokk ak ñun jataay bii. Waaye ba ko ngant jàppee itam yónni na adjoint au maire Madieng Niang mu ànd ak l'équipe municipale bi nga xamante ne adjoint au maire yi ñu ngi ci biir, conseil yi ñu ngi ci biir. Sëriñ Bass lim na ko léegi, kon jëru ci dellu si. Sëñ Assane nag sëñ bi di ko sant ci li mu safoo bis bi, ndax wàllu taalibe gi dara sikku ci, waaye wàllu autorité itam dara sikku ci. Ci noonu itam ci la ñuy jàllale nuyoo bi ci mbooleem notable yi nekk ci dëkk bi ak mbooleem chef de village yi nga xamante ne Ibrahima Ka moo leen jiite. Waaye nag dalal gi jàmm itam ci turu Serigne Assane, sunu baay bii di sunu lépp, muy baay Semou Niang, di koo xamante ne wax dëgg yàlla dëkk bii moom ab dëkk ma. Waaw, sëriñ bi itam li muy tële tële dafa sàkku mu ñëw, ndax xam nañ yaramam, xam nañ léppam, waaye sëriñ bi moom da koo safoo safoo goo xamante ne ñun ñëpp ci saf googu lañ duggaale, donte safoon nañu waaye ci lañ dugg, ndax xam ne kilifa la goo xamante ne xam na lu baree baree bari, xel ma rafet na ci defar rek lañ ko xamee. Muy bëgg jotaay yu mel nii fii mi ngi koy ma am, sëriñ bi mu ñëw ci fekk ci ñaax ñi ñi dalalaale gan ñi. Loolu kon Baye Semou, waa dëkk bi ci turu sëriñ Assane ñu ngi ci am mbégte lool ci loolu. Di dalal itam mbooleem jigéen ñi ak ñi nga xamante ne ñoo jóge Touba ànd ak Mor Lo mii nga xamante ne conseil municipal la ca Touba, dafa jëf-jëf ju rafet ba buy ñëw fii l'équipe municipale bu Touba ànd ak moom liggéey bi ñëw fii ànd ak waa équipe municipale bu dar bu Diali. Loolu day wan lëkkaloo goo xamante ne liggéey bu rafet ba mu fay def moo tax ñooñu mën ko bàyyi seen yitte di ñëw di ànd ak moom. Lim nañ leen léegi itam kon dis ci dellusiwaat. Di sant itam suñu jaay bopp ji Serigne Mor Diop ak ñi nga xamante ne jóge nañ Touba, Alaaji Diop liñ nañ ko léegi, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ci sëriñ bi rek, ñu xam leen ci sëriñ Assane, xam ne fu mu nekk fekk nañ ko fa, lu mu nekk ña nga ca. Ñun waa dëkk bi ne képp koo xamante ne jàppal nga nu sëriñ Assane, wax dëgg yàlla amatul leneen lu ñu wax ak yow, ndax defal nga nu lu ñu bëgg lépp. Ndax ni ñu koy waxee toujours rek, ci ginnaaw xawoon nañoo lëndëm tuuti, waaye ba mu ñëwee war nañu lamp boo xamante ne da ko dencoon ci poosam, wane ne moom kat fu nit di téye mbooloo xam fu ñuy jaar ak moom day wax dëgg yàlla xam na ko, waaye da ko dencoon. Waaye bi mu demee ba war a dox day ñëpp xam na ne kii mat na li mu doon. Kon nag ñu ko ñëpp àndandoo ñaanal ko, di yamale foofu kàddu yi, di dalal jàmm ñëpp, ndax itam kàddu yaa ngi ñëw ca li ci war a wax war nañoo ñëw. Kon nag di feeñal mbégte rek la ci turu dëkk bi, ci turu village bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naaw bu ñuy sante yàlla, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Xaadimu Rasuul, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di tàmbalee su nuyoo ci Sëriñ Assane, di ko nuyu, di ko ziare te di ko ñaanal, di nuyu mboolem bokkam yi mu feggool ñëw ci bis bi, di nuyu autorités yi fi nekk, di ci jiital suñu doom, suñu rakk Sadd Ñang mi nga xam ne moo fi teewal maire tey te nekk doomu dëkk bi. Ñu ñaanal ko yàlla dolli ko ay xéewal, dolli ko kattan, te loo gënoon a góorgóorlu nga góorgóorlu, ndax ci dëkk bi nga dëkk. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waxi taalibe nag moom daanaka du gudd, ndax taalibe moom li ko baaxoo mooy déglu ndigal rek tey jëf. Daa dafa munti ñàkk rek, waaye nu su wax lépp loolu mooy déglu sëriñ bi rek, mu digle ñu def. Jamonoy dox rek, waaye wax bi mënoon naa ñàkk. Suñ waxi taalibe yi nag moom li ci cant rek lay doon, jëmale ko ci sëriñ bi, di sant sëriñ Assane bu baax. Ñun ñëpp ni ko Cheikh waxe léegi, suñ xol sedd na guy ci moom, na ko ñëpp ñaanal, na wér, na gudd fan, na fi yàgg, ndax ku am njariñ la. Ku sa bët xonq na ko gis, ku sa bët leer it da nga ko gis. Lu taalib yi nekk dama nga ci. Waaw, dégg danga xam luwul kenn, loolu ñëpp seedeel nañ ko, te loolu li tax ñu ab sëriñ nag loolu ca la bokk. Kon xol sedd, taalib yëpp seen xol sedd na.
Di ko ñaanal, di ñaanal ñaar doom yi ñu feggool ñu yàgg fi ñoom te wér. Daayira bi nag moom sant nañ baax, ndax bis bii suñ bis la. Lépp lu ci waay def rek nun nga ko defal, ndax lépp nun la waroon, te lott nañ ci suñ kàttan ak suñ doole àggu ci. Mooy lu ci waay jëf rek na nga xam ne daayira bi nga koy jëfal, ndax lépp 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 nun la waroon, ndax mooy suñ bis. Te li ñuy wax ki ne kenn ku ne amul lu muy bisam, lu may bisam. Koo xeebal bisam rek yaa ko tooñ, koo xeebal jàngoroom yaa ko tooñ, koo xeeb sëriñam yaa ko tooñ. Ñett yi kenn du ko xeebal nit. Moo tax bis bi mooy nun, mooy suñ lépp, ndax ci lañu am ndigal, te ndigal dong la ñuy déglu. Kon nag sëñ bi dong yëpp maas nañ ci ne yow rek la ñuy déglu. Amuñu bëgg, amuñu bañ, ñoo diwun jañaxun. Lépp loo nekk digal ñu ko, fas nañ ci yéene nekk. Nga ñaanal ñu rek kàttan, ñaanal ñu ndimbalul suñ borom, ñaanal ñu ay xéewal ba ndigal lu ñëw rek danañ ko mën a defee ni nga ko bëggee. Ndax loolu rek ci lañ yaakaar suñu njëriñ tey ak suñu yaakaar suñu njëriñ ëllëg. Xanaa léegi rek président li wax rek mooy soññi nag ñëpp, soññi taalibe yëpp ñu gën a taxaw, gën a taxaw ci daayira bi, gën a taxaw ci kër gi. Parce que kër goo fi gis nu mel, taalibe yaa ko melal noonu. Alaaji Baara wax na ko bu yàggul donc, loo fi gis taalibe yi la, loo fi gis taalibe. Kon nag kenn ku ne fa nga féetee muy sa bunt ci Sëriñ Tuubaa, saa yoo xëyee man ngaa gën a taxaw ci lu gën a taaral kër ga, ci lu gën a tax kër ga ñëpp gën koo xool. Kon Cheikh mi nga xam ne mooy président daayira yëpp mi ngi soññee ci loolu. Bis bii nañ ko nuñ ko fonkoon, nañ ko gën a fonk, ndax mooy suñ ci lañ am ndigal, te nit moom ndigal rek da ko war a jëfe. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi fekkewaat at yu bari, Yàlla na ko teewaat at yu bari. Di jàlli ñaan sëriñ Abo Mbakke ak soxna Mbène ak sëñ Bassirou Mbakke mi féete woon, ak mboolem njabootu sëriñ Cheikh gi ak mboolem jullit yëpp rek fa ñu tëdd, Yàlla doon leen fa ay leer bu baax a baax. Yàlla yàggal ñu fi, ñu yàgg a taxawee bis bi, taxaw ko ci gannaaw sëriñ Assane, di ko def ni mu ko bëggee. Kon nag loolu la daal lañ ci amoon ci li ñu yokk. Li ci des mooy Cheikh mooy joxe soññee rek, di wax ne mi ngi dajee nañ, waxtaan nañ. Àddina day dox, te ku bañ àddina raw la nag da ngay yor say jéego, ni muy doxee ngay doxee noonu. Waaye bu àddina da daw ngay temp, léegi àddina dem bàyyi la gannaaw. Te lépp lu yëngu dafa am lu koy yëngal, lépp loo fi gis xaalis moo koy lijjanti. Kon nag wax nañ daal ñu gën a tëkkaat, gën a tëkk seerewaat suñu ceinture, ni ko tubaab di wax, gën a tëkk suñu laxasaay, ñu jéem a yokk nag li nga xam ne moom la ñuy barkeeloo ci bis bi. Góor 10 000 la woon, jigéen 5000. Waaye wax nañ ne juboo nañ ci daayira bi ne daal yóbbu nañ ko góor 3000, 15 000, jigéen 7500, 1500. Ndax àddina mooy dox. Li la mayeen daaw, li nga mënoon dépensé daaw, ren daanaka xaaj mënoo ko ci am. Bu loolu dee am nag, jamono ji dox doxuñu, dañu dem ba bis danañ tële, te lool rek la ñuy Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nag nañ ñëpp xam ne bu ko fekkee tee kenn ku ne sa barkeelu, bu dee góor 15 000 la di 3000, bu dee jigéen 7500 la 1500. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu yàq. Wasalaam, bismillah.
Nuyu ci turu kilifa yi fi nekk yëpp, di wax nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Bés bi ni ngeen ko waxee, mooy bésu dëkk bi, mooy sunu bunt ci Sëriñ Tuuba. Ndax yaakaar naa ne Taïf, Bayla, Tuuba ñoo ko daan taxawee. Waaye nag bi nga xamante ne Yàlla def na soxna su tedd bu baax bu uuf ñëpp, muy soxna Mbees, dem ba am ci ndigal taxawal bés bii. Man day bés bii tey mooy sama 60 bés ak juróom, 60 bés ak juróom bi may fekk fii. Te benn bu ci dikk da ngay wax na bii moo gën booba. Kon soxna su ko doon taxawee nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mi amee yërëm, Yàlla dolli yërëm bal ci kawam ak njabootam. Di leen xamal rek ne ñu ngi sant sëñ Asan bu baax. Sëñ Asan, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Ñaan mbooloo mi rek, yéen ñëpp ñu bokk maase ci ñaan na sëñ Asan Mbàkke nu Gaynde Fatma, soxna Mbène Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal ko ci kanam njabootum gii, njaboot gii nga xam ne moom la amee, Yàlla na koy fi Yàlla yàggal, ndax ñoom it ñu baax lañu. Sëriñ bi, ñii nga xam ne mooy sa doom yii, ah, ñoom na ngay gàcce ngalam. Man ma ngi laa waaye may gis de dëkk bii lépp lu fi xew, muy bànneex muy naqar, ñoo fay jiitu, ñoo fay mujj, te ñoo fi seen alal lañ ca defit, te sonalul kenn, sonalul kenn. Loolu dinaa leen ko seeral. Kon nag ñu ngi lay nuyu di leen santaat bu baax a baax a baax, di nuyu nag soxna May mi nga xam ne moom moo uufu ñëpp moom ak soxna Astu. Kon nag soxna sëñ Asan, li nga xam ne moom laa bëgg a wax rek moo de xamal na dëkk bi te taxaw ci bu baax a baax a baax, ndax yaa ngi sax luy boole nit ñi, luy tax nit ñi nekk benn, yéeneente jàmm, di defalante jàmm. Xam naa ñu ngi ci nag, waaye naa la seer benn sa ciblage bii nga fi bàyyi muy Cheikh mii ak rakam ji mu fi bàyyi, ñu jar da nga am sant nañu taxawaayu kilifa mat sëkk, kun mën a jox cër jox nan la ko, muy góor muy jigéen nag, kun gis am na ci yow yërmande. Kon naa ko seeral bu baax a baax a baax a baax, te nga xam ne man su ma jëm bopp nag sant naa la bu baax a baax a baax a baax, aw ma sa fay, Yàlla rek am sa fay, ndax gis naa fi nga ma teg, gis naa fi nga teg sama njaboot, gis naa fi nga teg ñëpp. Kon nag maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Ah, nga xamal rek ne dëkk bi daal amul mooy bés bi, comme ni ngeen ko waxee léegi, bés bi rek ngeen am, ndax dama wax ne lu baax fu mu dem ku baaxal ko fa yóbbu, ba mu ko fa yóbbu la ko fa téye ñu baax ko téye. Kon nag lu baax lii soxna si moo ko fi indi, muy lu baax. Kon nag ku baax ko fi indi, waaye teg na ko ci loxo yi ñu baax it ñoo ko téye ba mu bésu tey bii. Kon nag téye googu Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg. Ñu ngi sant soxna Bintu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla man dama ne amul sikk laa ko tuddee, kenn xamul lu mu bëgg, kenn xamul lu mu bañ. Waroon gis gan ci woyof toy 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 toy, moom la soxna Bintu nekk ak ñun. Kooku naa leen ko seer bu baax. Soxna si jërëjëf, ñu ngi ñaan rek Yàlla na yàggal ci kanam njaboot gii. Ah, sëñ Cheikh nag li ñu koy ñaan rek mooy Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla taxaw, musal ko ci lépp luy seytaane ak rakkam ji ci Sëriñ Mbàkke. Kon nag sëñ Mor, sëñ Modou Fall, yéen ngeen taxaw bu baax a baax a baax, li ngeen taxaw sax rafet na, waaye ngeen gën ko lu nga xam naa ne gis nañ seen lépp ak wane ngeen ne amuleen lu may dëkk bi, taxaw ngeen taxawaay bu rafet ci biir ak ci biti, ànd ko ak chef de village bii. Kon ñu leen di sant bu baax a baax ci ngeen gën a téyal seen tubéy bu baax ba mu gën a dëgëral, bu leen ci dara yokkal. Ah, gone yi nag li nga xam ne moom la Cheikh wax fii léegi, gone bu bëggee baax day déglu ku koy fettali da nga am jëfi mag ñu baax ñi nga di ci roy. Da ngay déglu ki lay nettali di nga am jëfi mag ñu baax ñi nga di ci roy, boo ko defee doo sànku. Waaye boo déglu di nga am jëfi mag ñu baax ñi nga di ci roy da nga sànku. Te fii li leen wax rek mooy mag ñu baax ñi li nekke woon ak li ñu daan deflantee ak ni ñu fonke woon kilifa, ni ñu fonke woon ak bokk, ni ñu fonke woon dëkkandoo, loolu la leen jàngal. Kon nag ngeen sax ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Ak taalibe rek am solo nag, ak taalibe rek am solo de, ak taalibe mooy yar, ak taalibe mooy yar rek, mooy yar. Koo gis da nga am jox ko cër, dafa ne moo la gën, koo gis dafa ne moo la gën, mooy ak taalibe. Kon nag Yàlla na Yàlla ci saxal soxna Asan, si Asan daal, Yàlla na Yàlla yàggal suñu kanam, yow ak sa njaboot gii. Soxna Bintu jërëjëf, ñu ngi sant soxna May bu baax a baax a baax, di ko ñaanal rek Yàlla yàggal ko ci kanam arkam yii ak taalibeem yii. Dëkk bi ab dëkk ma lépp ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ngeen baal ñàkk.
Sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunuy ñaari waajur, ñi ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroom ma, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jël sunu nuyoo nag jiital ci sëñ Asan Mbàkke mi nga xam ne nii moom la fi Yàlla teg tey mu jiite taalibe yi. Ñuy yëkkati nag sunuy kàddu Comme niñ ko xamee rek, muy kàddu monsieur le maire Amadou Asset Sow, nga xam ne amoon na bëgg-bëgg ak yéene teew ci bés bi. Waaye nag comme niñ ko waxee, jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Loolu moo tax teewul mu ne nañ ñëw ñu teewal ko. Ñu ko fi teewal nag, lim nañ ko fi sànq, muy première adjointe au maire di Dieynaba Ka, mi ngi fi ànd si ak man mii di deuxième adjoint au maire, ànd également ci délégation bi Samba Ndama Ka di président commission environnement conseil municipal, ànd également ak Mbaye Thierno Yoni di conseil municipal, nekk en même temps chef collectif des chefs de village. Ñi ngi ànd aussi ci délégation bi Ñilaan Ndiaye nekk état civil, également Pape Bakar Niang mi ngi ci délégation bi. Ñun ñii la fi maire yónni, dañuy ñëw teewal ko ci bés bi nga xam ne bi benn la ci moom. Ñii nuyu itam kilifa diine yi nga xam ne yépp ñu ngi fi tey teew. Comme niñ ko waxee, ñi la jógee Daaru Musi, ñi jógee Touba, ñi jóge Taïf ak fépp fu xam ne rek kilifa jóge na fa ñëw ànd si ak sëñ Assane, ànd si ak waa Daaru Salaam Darmo Deyaale ci bés bi. Di nuyu également chef de village monsieur Cheikh Ndiaye, ci ni nga xamee ni aussi niñ ko dénk, wax dëgg Yàlla mu taxawee mat ko lool sax. Waaye itam biñ ñëwee, comme ni ma ko waxee rek, fekk nañ fi itam soxna Bintu Mbàkke muy adjointe au maire, ànd ak ñun ci liggéey bi, macha Allah. Fekk fi itam Moustapha Ndiaye di conseiller municipal, président commission finance, nga xam ne ñoom ci kër gi la, fii lañ leen fekk suñu dalal ñu ñoom tamit. Di nuyu également kilifa yi fi nekk yëpp, sëñ Modou Fall, Mor Lo ak sunu collègue adjoint au maire jóge ba Touba aussi ñëw fi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu ñëpp rek, bawuñu kenn, di góor di jigéen di mag di ndaw. Asset Sow, monsieur Asset Sow nee na day bëgg na bu baax a baax a baax ci bés bii nga xam ne bii ñu ngi koy màggal, comme ni ko Baye si mu waxee, mu nekk 65 màggal ñu koy def fii. Waaye moom de yi nga xam ne teewe na ko yëpp, gis na ne lu yokkute rek lañ ci am, ndaxte lépp lu nga xam ni rek ñoo ngi ko doon jéem, gis nañ ne à chaque fois dañ ciy am ndam te yokkute lañ ciy am. Comme bés bi nekk bésam, comme ni mu ko waxee rek, moom de nee na mooy maire commune Déaly, waaye fii ci kër gi daf fi nekk taalibe, taxawu fi tànku en tant que maire, mais en tant que taalibe la fi taxaw. Kon lépp lu nga xam ne nii rek nit def na ko ci bés bi, moom ne defaloo ko sëñ Assane, waaye moom monsieur le maire nee na moom nga ko defal, ndax tey lépp loo nga xam ne nii rek war na fii ci bés bi rek, moom moo ko war a def. Kon képp ku nga xam ne que def nga fi rek, sant na la, gërëm na la, gis na la aussi, yëg na li nga xam ne moom ko def. Sëñ Assane Mbacke, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla bàyyi la fii ba nga mën a teete njaboot gi. Ndaxte kat li may wax rek, kilifa gu nga xam ne kii lépp lu nga xam ne lu muy dox jàmm la, lépp lu muy dox njëriñu askan bi la, dama ne kilifa gu ni mel yombut, booleeg oyof tooy itam. Parce que monsieur le maire wax na ko, nee na lépp lu nga xam ne lii mu ngi ciy dugg, bala mooy def dafay ñëw diisoo ci ak sëñ Assane, mu jox ko ci ndigal, jox ko ci conseil, donc mu def. Te yaakaar naa ne kilifa gu mel ne sëñ Assane, ku mu jox ndigal tracé la ne la defal lii, yaakaar naa ne boo defee njuumte du ci am. Kon nag sëñ bi, gis nañ sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Ñu di la ñaanal, di ñaanal sa mag soxna May, di ñaanal itam sa rak soxna Astu, waaye itam say doom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi, muy sëñ Cheikh di sëñ Mbàkke. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla, tànk yi nga xam ne nii seen baay bu tedd ba taxawoon na ko ci dëkk bi, Ñoom kat ña nga ca. Bu dee xew bànneex ña nga ca, bu dee xewu naqar aussi solañ seen dàll ñëw teewal la fa, nekkal la fa. Loolu itam nag muy lu am solo. Moo tax di leen di ñaanal rek Yàlla may leen wér ak kattan ak gudd fan. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant également daayira yi ci liggéey bi nga xam ne bi aussi ñoom ñoo ngi koy liggéey, muy daayira bi bu Touba, di daayira bi nga xam ne moom mooy daayira Daaru Salaam. Di leen soññ rek ne leen kat ñun taalibe lañ, ne ko sëñ Modou Fall waxee rek. Taalibe nag mooy lan? Ndigal. Bu ñu la digal, bu ñu la digalee nga def, bu ñu la teree nga bàyyi. Loolu kat defe naa ne mooy ak taalibe. Te nag ci taalibe la ñuy sax rek nag ba baa ñu fiy jóge itam rek. Loolu mooy li nga xam ne itam moom moo am solo. Kon nañu gën a fonkante suñu bopp. Monsieur le maire nee na sëñ bi nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Ñaan gi nag dañu ni ko waxee rek, mbay ci sa wewu tànk. Nga commencé ñaan gi ci commune bi, lépp lu nga xam ne nii jàmm la, nga ñaan ko jàmm am. Ndaxte kat dañ ne jaboot jàmm ko jig, te itam dañ ne jàmm bés boo ko amul, lépp loo mënoon wuti ngir li wuti, boo ko amee itam di nga ko jaay jënde ko jàmm. Kon mi ngi ne sàkku nga ñaan jàmm am ci commune bi, ñun ñi booloo ñu nekk benn. Mi ngi ñaan aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci commune bi yëpp, kenn ku ci nekk nga jël dëkk bi, commune bi def ko comme ni sa yëfi bopp. Ndaxte ñun fi la ñu dëkk, duñu màng, duñu toxu, duñu dem fenn. Daaru Salaam dara mu deyaale moom la ñu am. Yaakaar naa ne lu àdduna bi neex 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 te fii neexul, mënuñu sentir neexaay ba. Kon lépp lu nga xam ne lii war nañ koo def wala mën nañ ko ci développement, ci lu baax lu jëme dëkk bi kanam, kenn ku ci nekk rek na nga ci bay sa waar ba nga xam ne bii li nga xam ne moom lañ suñu bëgg-bëgg ak suñu dañu ko def. Loolu nag li ñu koy may moom mooy joxante loxo. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom. Te su ne kan mbooloo moom mooy doole. Te yaakaar naa ne mbooloo mi fi daje tey ji nii, bu ñu taxawee ànd ne dañoo bëgg mbir moom, bu fekkente ne li ñu wax ne nekk na dëggu la si ñun, dinañu ko am. Kon monsieur le maire nee na fi mu leen di invité mooy na kenn ku ci nekk la nga xam ne nii fépp foo mën a nekk ci dëkk bi, jàppal ne yaa fay maire. Foo nekk ci commune bi, jàppal ne yaa fay chef de village. Foo nekk ci commune ba, jàppal ne yow yaa fay sëñ Assane moo fa nekk. Buñ defee noonu, jàppee ko noonu, yaakaar naa ne kenn ku ci nekk def la nga war a def. Yaakaar naa ne li nga xam ne moom mooy suñu bëgg-bëgg, muy dëkk bi avancé, dëkk bi dox, dinañu ko am. Te loolu nag nee na mi ngi ciy invité ñëpp, di pël, di wolof, di naar, di séeréer. Comme ni ko sëñ Bass waxee rek, Déaly dafa nekk vraiment le Sénégal en miniature, parce que lépp lu nga xam ne yaa ngi koy wër ci biir Sénégal, daanaka rek boo dikkee ci biir commune Déaly da nga ko fi fekk. Mu nekk commune bu spéciale, parce que boo ko doon méngale ak yeneen ji communes yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département Linguère, nga xam ne Déaly bokkul ak yeneen communes yëri, parce que ni mu demee la ak ni mu tëddee. Kon nag nañu Yàlla defal sutura, Yàlla defal ñu xéewal, ñu fekkee ay màggal ak ay gàmmu, ay màggal yu bëree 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 bëri. Di ñaanal Yàlla, parce que sant Yàlla, lu ñu sant Yàlla dafa doy, dafa yow yomb. Ndaxte ñun ñi nga xamee daaw nga ni daaw ñoo ngi fi teewoon, Yàlla may ñu fekkewaat, may ñu kattan ak tal ñu fekkewaat ni, kon dañ ko war a sant bu baax a baax. Ndax am na ñu nga xamee ñii fekke woon nañ ko daaw te ren jii tey nekkuñu fi. Ñu bàyyi leen xel, ñu ñaanal leen ñoom tamit, Yàlla dimbale leen, Yàlla jàppale leen, xare leen aljaana. Ñi fekke woon daaw te tal ñu koy ñëw itam, ñu ñaanal leen ñoom tamit, Yàlla may leen tal ak wér bañ mën ko fekkee. Monsieur le maire daal yóbbante woon na ay kàddu yu gën a matale, yóbbante woon na ay kàddu yu gën a ëpp doole yi ma yore, waaye daal loolu daal mooy li nga xam ne moom la yóbbante woon rek. Ñuy dellu rek di sant Yàlla di baax a baax. Monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Sagata Djolof également jokkoo nañu, nee na jàppoon na pour ñëw, mais dañu dem ba ci diggante bi ñu am contretemps, donc moo tax donc mënut ñëw. Mais sëñ bi nee na moom programme na ma ne benn visite dina la seet si incha Allah. Man dinaa coordonner ak yow, ñu xool bés bu nga xam ne yow yaa ngi fi, man dinaa ma wax ko ne ko sëñ bi mi ngi fi, moom dina ñëw def visite de courtoisie ak yow. Donc danañ ci waxtaan ba nga xool bis ba nga xam disponible rek, man ma woo ko wax ko ne ko sëñ bi mi ngi fi, su ko defee dina ñëw fekk si la, seet si la, ziare la ci mbir mi. Kon ñuy gàttal foofu, tënk foofu wax ci rek, di baal ñëpp ak, waaye di itam di baalu ñëpp ak. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci turu Sëriñ Assane Mbàkke Gaynde Fatma mii Xam ne moo woote màggal gi di màggalu sëñ Mouhamadou Moustapha, sëñ Touba, premier xalif général des Mourides. Ñetti fanu baraxlu fii ci ndigal 60 at ba sax 70 at ñu koy def fii ci Daaru Salaam Darmo Déaly. Sëriñ Asan woote ko, ànd ko ak ay doomam, muy Sëriñ Cheikh Gaynde mii nga xam ne moo toog toogaayu sëñ Abo, Sëriñ Mbàkke doomam di rakku Sëriñ Cheikh Gaynde, ak magam ju baax ji nekk ci biir kër gi di dégg li ñu wax, muy soxna Mbenn, muy soxna May Darma. Léegi suba la may wax ne ma dama koy ziyaare, mu ne ma lu ma am Darma moom ko gënal. Xam na ne moom léppam fii la. Sëriñ Asan woote bis bi, ay mbokkam wuy siku. Sëriñ Dan Gaynde Fan maa ngi nii toog ci wetam, muy lu rafet. Suba ba léegi aussi mbokk yépp ñëw nañ, waa Daaru Musi, xam ne sëñ Kara Diop ak waa Daaru yépp tey fi lañu yenn, góor ak jigéen. Waa Touba kenn desu, waa Taïf kenn desu, waa Daaru Marnaan kenn desu. Réew meeti bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Touba, ñépp wuy si ko fii ci Darmo Déaly. Suñ mbokk yi, mbokkam yi nga xam ne ñooy ay léppam, bokk ak soxna benn Darmo, waa Ndaam ñëw na, Ndaam loo gii tey sëñ Baara Loo nga ne bokk ci njaboot gi, sëñ Moustapha Lo ak waa Ndaam yëpp, ndax kër gi moom ku ko tudd tuddaale waa Ndaam. Sëñ Mor Jóob a ngi nii, toogaayam bii bi ma ko séenee dama ne démb delsi na, ndax day mbokk di lépp. Maam Medoune nekkoon fii di waajuram, Maam Medoune Samb, sëñ bi dénkoon ko dëkk bi, mu ñu bokk lépp tim ñoom ñi toog ak bokk yi fi ñëw ñëpp. Lim nañ leen léegi, jërul ma ciy dellusiwaat. Soxna Astu topp ci soxna May itam mu ngi ci kër gi ak soxna Bintu Mbàkke. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp ñi ko wuy ci bés bi. Monsieur le maire de Déaly, délégation bi nga àndal xam naa danañ ci dellusiwaat, waaye bis bii moom su amee saa su ne ñi ngeen ci def. Monsieur le maire de Déaly nga xam ne sëñ Asset Sat mooy maire bi, mais tey mu tànn délégation bu mat délégation, jiital ci suñu mbokk mu baax mii xam ne moom itam léppam Déaly la, muy Sadda Ñaa. Nuyoo tim sëñ Semu Ñang, di ko gërëm di ko sant. Loolu sëñ bi ma ko wax léegi ci nii mu taxawee ci dëkk bi ak nii muy doxe lu baax. Xam ne tey sëñ Semu Ñang kuy Nekk ci dëkk bi rek wala ku yeewoo ci dëkk bi amal nga ko ngërëm ak cant. Xamoon naa ne am na ngànt, waaye léegi la sëriñ bi wax Cheikh Ndiaye Mor mu wax ko mu ñëw pour mën a wax wax ju am solo ji ak lii mu fi wax léegi, xam ne 65 at nee na fekk na ko màggal gi. Te lépp nag suñ bàjjan bu baax ba, suñ yaay ju baax ja, mi soxna benn Darma. Defe naa toog nañ fii bés ci màggal, sëñ Modou Fall mii wax ne, wala sëñ Cheikh Kébé ne bu màggal doon am droit d'auteur tey, droit d'auteur bi soxna benn Darma. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem. Suñu sëriñ ba sëñ Abo, duñ ko fàtte ilaa yawmi diin, ñaanal ko li mu liggéeyal maamam sëñ Touba, waajuram sëñ Cheikh, sëñ Modou, sëñ maamam sëñ Modou Moustapha, waajuram sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ak nag jullit yëpp, rawatina nag gox bii. Liggéey boobu yëpp foofee mu nekk ca àjjana, mu sax fa ak moom dàkk. Sëñ Abo fii na waajuram bu baax wa soxna Mbenn boote woon ñëpp, loola rek la wéet. Sëñ Assane mii aussi boo ñëwee tey taxawaay boobu rek la am, dolli ci nag mën a wax ak ñëpp, mën a séq ak ñëpp aussi, ca doo dégg mu wax. Wax ji sax bu baree man la, waaye ñaari kàddu daanaka la ma ko wax, ne ma santal ma bokk yi, santal ma autorité yi nga xam ne bàyyi nañ seen lépp ñëw ci bis bi yi nga xam ne moom la woote, muy bisu sëñ Modou Moustapha. Santal ma, soññal ma, ndax taalibe yi ñun jërut sax ñu ci sant, yomb nañ ñu ñuy sant, waaye nag ñu ñuy soññ saa su ne ñuy gën a góorgóorlu. Daanaka ñetti kàddu yooyu la ma wax. Kon nag bokk yi yépp, sëñ Assane nee na gërëm na leen, sant na leen, seeni tànki dikk ak seeni tànki dem lépp yàlla na ci aw yiw topp ci bisu maamam bii sëñ Modou Moustapha. Sëñ Moussa Modou Moustapha mi indi raay bi, tàmbali jumaa ji, sëñ Cheikh Mbacke ñëw sañc dëkk bii ci jaamu Yàlla ak liggéey. Soxna Mbène Darmo ñëw fii boot njaboot gi fi nekkoon ci loolu ba lii lépp am. Kon tey sëñ Assane nee na ma ngi feddliwaat léppam ci ginnaaw ay kilifaam, muy sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak weer, sëñ Ahmadou Maxtaar xalifa Daaru Xuddoos, waaye timit sëñ Abdourahman Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak magam yépp, nee na gërëm na leen, sant na leen. Sëñ dana ngi nii mën na ci seede ñoom niñ ànde ak ñoom sëñ Ousmane, ñu xam ci lu bari. Bokk yeneen yeetim yépp, muy Daaru, muy bokk yi nekk Touba, muy bokk yi nekk Taïf, bañ a jóge ba Dakar. Abdoulahat Sekk nga ne toog yàgg ak lool sëriñ, ñu koy gërëm moom itam ci kóllëre googu ak taxawaay boobu. Sëñ Baara Lo wax naa ko léegi ni mu taxawee ci kër gi.
Ak waa kër Maam Modou Lo Càbbugël yépp, waa kër Baay Jili Lo yépp, xam ne ñoom ak sëriñ bi ak kër gi lépp benn. Mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi aussi, semu jël kàddu léegi ci turu notable yi, gërëm ko moom itam, waaye gërëm mag ñi yépp ci seen taxawaay ci dëkk bi. Nee na bàyyiwut kenn aussi. Chef de village u Déaly, sëriñ bi nee na mu ngi jaarale ci yow ay cant yu jëm ci maire bi muy Asad ak ñi mu yebal, muy délégation bu mat délégation, ak kaddu yi nga xam ne suñu xarit monsieur le maire Sada Niang yëkkati na ko bi muy wax léegi ci booloo ak àndandoo pour liggéey dëkk bi. Li ma sëñ bi doon wax léegi pour ma wax ko taalibe yi, foofu la sëñ bi tàmbalee ak man. Kon monsieur le maire, loolu na ci sa xel dal, ndax sëñ bi loolu la digal daayira yi, xam ne ñépp moom moo leen yilif. Fédération bi seen taxawaay rafet na. Dégg nañ léegi sëñ Modou Fall mi jël kàddu ci suñu tur ñun dongo yi ak wax ju am solo ji. Sëñ Cheikh Sour mi ko jiite, ñu koy ñaanal, sëñ baa ngi koy ñaanal yaram yum bi sutante woon ca ngeen gis ko nii lépp tegge ko ak daayira bi yépp, ñoom sëñ Moustapha Diop ak taxawaay bi rafet na. Ñii jiitoo tim ñépp ñi ngi teewluwaat, talalaat suñu loxo ci ñu suñu sëriñ su baax fii toog, sëñ Assane, muy sëñ Dan mii mu bokkal lépp, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, muy suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Abo, sëñ Abo, sëñ Mbacke, kilifa yi toog yi fi yépp, ñu ñaanal waaye dawulu yépp, bàyyiwuma kenn, ndax bis bi bisu ñaan la. Ca noonu la sëriñ bi woote woon bis bi, dëppale ko rek ni ko ko ay waajuram sante woon. Ñi fi nekk ci feddli ko ndigal loolu, ci bu ñu xëyee ñuy def ay zikrulaay, jàng alxuraan, bernde. Te defe naa tey ku ñëw fii ci Daaru Salaam Darmo da nga xam ne loolu mu wax lépp def nañ ko fi, ñaan nañ fi, yàlla na ñaan yépp nangu, bernde nañ fi tey, kër yépp ay màggal. Jamono ji neexut, waaye tey kenn yëgul lool. Ca lu naqari moom lu neex rek moo cay tege. Na ñépp amaat yaakaar, léppay baax, ndax sëñ Tuubaa moom defar na lépp, fii dara du fi yàqu. Kon sëriñ bi nee na mu ngi leen di ñaanal yéen ñépp, mu ngi jaan ñaan jàmm ci réew mi. Réew mi nag réew la moo xam ne benn bopp la. Fii tim loolu waajuram bu baax wa jëmbatoon ci lu bari, sëñ Semoo ngi nii ak mag ñi fi toog tey xam nañ li may bëgg a wax mooy soxna Mbène xàmmewut naar, xàmmewut pël, xàmmewut wolof, xàmmewut séeréer, ñépp la jaboote woon. Soxna May mee tey kër goo dugg ci dëkk bi daanaka am na fa turandoo. Noonu itam la sëñ Assane mi taxawee tey ak doomam yu baax yii Ma leen di ñaanal ñoom itam ñu yàgg fi lool, sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke, ndax njariñu dëkk bi dong lay doon. Ca sëñ Assane moom mën naa wax ne dëkk bi moom du ko mas a ginnaawal, loolu moom bu ko kenn xalaat. Kon ñoom itam doomam yi ci ndigal rek lañuy wéy di ko déglu, ca looloo tim force la bu fi nekk. Sëñ Abo bi mu làqoo ñun ñi ñëpp a tiitoon, waaye ba mu taxawee ne man musuma bëgg dara ci kanam sëñ Abo, noonee ma doon doxale nag noonu laay fas yéene wi woo ñu ñun ñi ñëpp ne ñu dem leen jokk ci sëñ Cheikh. Ñi ci nekk ay ndaw ñi dem, ku juddu na dem ci sëñ Mbàkke. Kon kooku ñun ameelatuñ ko, mënatuñ ko fay sëñ Assane mi, xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ñàgg teete njaboot gi boot leen. Ñun itam ragaluñ fenn, ñun ñi ñëpp. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci boole suñ bopp, ci liggéey jaamu Yàlla, ak nag boolewaat suñ bopp ci nation. Nation mooy lan? La waajuram yu baax yi santaane woon di ci dox bañ egg si fii tey. Kenn du wax waxu waaso, kenn du wax waxu religion. Ca loolu moo am fii ci Darmo Déaly. Kon ñëpp daal sëñ baa ngi leen di gërëm, Serigne Cheikh Ndiaye, sëñ Modou Fall, sëñ Cheikh Sour, sëñ Moustapha Diop, sëñ Adama Diaw, ñi nga xam ne ñoo jiite daayira bi fii ak bokk yépp, sëñ Basiiru, nañ gën a boole suñu bopp, gën a taxaw, ndax loolu ñu sëñ bi digal. Waaw waaw waaw, jërëjëf. Loolu moom lu am solo la, ndax nag kër gi moom kërum ñépp la, kër gi ñépp la, ñépp lañ ko ubbi. Kon sous-préfet bi nga xam ne day soog a ñëw, ca bu monsieur le maire teewee teewaale na ko, waaye délégation yeneen yi politique yi muy le parti Pastef, El Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy président assemblée nationale, yabal na fi délégation bu mag boo xam ne sëñ Abdou Lahad Ndiaye moo ko jiite, mu ngi ci jotaay bi toog bis beetim wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci. Kon ñoom itam sëñ El Hadj Malick Ndiaye moomu sëñ bi nee na ma ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci mission vraiment mu réussir ko ci biir Sénégal lépp, ndax assemblée nationale institution la bu mag boo xam ne buñ ko dénkee doomu Jolof, doomu Linguère, doomu Daara Jolof, Déaly bokk ci département Linguère, loolu kon moom itam am na obligation jàppale ko, ñaanal ko. Kon lii ñu def si tey muy ab tàmbali, yàlla na nekk tàmbali boo xam ne day sax ba dàkk. Kon daal ñoom itam gërëm nañ leen, sant nañ leen. Waa wilaya Touba taxawaay bi rafet na, sëriñ bi moo ma ko wax léegi. Waa Ahbaay lépp Daaru Xudoos la, sëñ Moustapha di doomam Njañ, sëñ Moustapha mu sëñ Mbàkke soxna Lo. Kon li ma wax léegi rek, ñun ñiitim ci daayira yooyu lañ bokk, ca muy benn daayira, muy Ahbaay, muy wilaya, muy fédération bi, lépp sëñ Modou Moustapha la, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Mbacke soxna Lo, sëñ Abo. Kon ñëpp daal sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen.
Ndigal li nag bu màggal gi jàllee ñu war a waajal déwén, suba lay tàmbali. Beneen bi ci des bala may daanale kàddu sëriñ bi mooy ndigal li nga xam ne moo jëm ci jumaa ji. Ca ngeen jus kër yépp nag ñu ngi woote ak a dajale. Ñun itam sëriñ bi nee na woon ma soññee ci. Kon nag comme nee na ma soññee ci, man itam mën na maa wax sama waxi daanukat, sama waxi murit. Ñépp nag bu ñu weesoo bis bii ñu tàmbali ci, xam naa sax tàmbali nañ ci panel yeeg yu mel noonu, waaye lu waay mën rek, ndax nag sasewuñ ci li tàmbalee ci dërëm ba 28 dërëm, xam ne ndigal lu fi yàgg la ba ci million wala ay million sax, taalibe bu ko mën, murit bu ko mën, nañ ko dajale teg ko ci loxo sëñ Assane mu ànd ak doomam yii ñu dem jébbali ko sëñ bi. Kon wax ji moom bu guddee man la, waaye bokk yi nga xam ne ñoo jóge Touba aussi, ñoom sëñ Bassirou Diagne, ñoom Oustaz Baba Ndaw, ñoom Cheikh Awa Balla Faye, xam ne ay conseillers municipaux lañ, ñu ànd ak ñoom liggéey bi foofu, nekk ci ginnaaw Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moom sëriñ bi moo jël dëkk bi dénk ko sëñ Sidi Abdou Lahad, rakkam ju sës ci moom rek, moom itam mu wóolu ab taalibeem dénk la ko, dénk ko. Man nag saa su ne li may wax mooy ñun sëñ Touba lañ gëm, ku sëñ Touba ne kii la rek ñu laxasaay ànd ak yow di la jàppale ca duñ ci xool leneen. Kon noonu lañu ànd ak Abdou Lahad Ka ca aussi ci dëkk bi. Kon daal sëriñ bi nee na ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, lu ci dëng nag ci man la, lu ci jub rek sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom léppam nii la. Ma ngi sante tim ICP bi nga xam ne moo fi nekk ak autorité administrative. Gis naa fi léegi le directeur de l'école, ñoo ñëpp daal sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba déwén ak jàmm.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.